Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba au niveau du rond-point Héliport. Réew mi ku nekk jox cër CCPS, ñu daal di ñëw nag ubbi ca Touba, nga xam ne ñépp dañu leen ràññee ci sanitaire. Lépp loo bëgg ci sanitaire, jaaree ko ci chaise anglaise suspendue, ay armoire lavabo, ay baignoire et cabine hydromassage, ay levier de cuisine américain, ay chauffe-eau électrique ak solaire. Léegi soxlaatul ngeen di dem Ndakaaru wala ngeen di dem à l'étranger di commander quoi que ce soit. Lépp am na ci showroom bu CCPS bi nekk Touba, ci wetu rond-point héliport. Loo soxla ci robinet, colonne ou chasse d'eau, des miroirs LED époustouflants, des accessoires complets pour salle de bain anti-rouille. Toute la gamme de tuyauterie polyéthylène est présente à CCPS Touba sur toutes les dimensions. Des fontes de très bonne qualité avec toutes les dimensions, ainsi que des motopompes en collaboration avec la marque Chimg. Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers.
Yéen ñi nekk fii ci Sénégal wala bitim réew te am fi kër wala villa wala immeuble wala appartement wala ay bureau wala ay magasin te bëgg ku leen ko yoreel wala mu leen koy luyeel ci ay anam yu set yu sell, see ci leen gaaw wala ngeen jokkoo ak Agence Techno Habitat, ndaxte Agence Techno Habitat looloo ko tax a jóg. Ngeen dénk ko seeni bien immobilier, mu yore leen gérance bi ci ay anam yu wóor, ba fu ngeen mën di nekk seen xel dina dal ci lépp luy kaaraangeek location bu wóor te mucc ayib. Agence Techno Habitat mi ngi nekk cité Mermoz, ci wetu ancienne piste, villa numéro 89. Téléphone 77 394 73 73. Agence Techno Habitat mooy ca Habitat offert.
كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export ak sina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Maktabatu Touba Daaru Sam si Touba Daaru Xudoos, mi ngi si yoonu Daaru Murti. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi agsee fekk fi Baye Serigne lay moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seeni gëstu. Dama ni yemb na fi Alquranul Karim, ulumul Quran, ulumul xadis. Am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind. Bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fi daal ci Maktabatu Touba Daaru Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, boroom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mboolem téere Serigne Touba yi ne féere si wolof ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacke. Maktabatu Touba Daaru Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yu yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax.
Touba ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Te it ni mu doxee ak fii mu àgg, niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa. Déedéet, dëgg Sëñ Tuubaa amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn. Fu ngeen bëgg mu àgg fa rek dana ko mën na ko dana ko weesu.
Ndokk bi nga xam ne man ci laa bokkoon. Fii lañ ma fekkoon. Ma ànd ko yéen. Ndokk bi nga xam ne ci laa bokkoon.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp waxe sunu Boroom ji mu wax ne: "Wattaquuni yaa ulil albaab." Na ngeen ma ragal. Ñi ma tax di wax nag mooy woroom xel yi. Ku amutum xel du tiit, du jàq, du ragal. Ragaluma dara, faalewuma dara, xel nekku fa. Mi Yàlla waxal. Jamono bu nuy woo nag, Yàlla nañu fekk ñu nekk dëgg-dëgg jullit yu ko ragal. Moo ne woon ku ko ragal dëgg, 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 tey muñ yi koy dab ak yi koy dogale léeg-léeg, te mu bàyyi ko fa sunu Boroom wala ci jaami sunu Boroom yi, su ko muñee Yàlla dana ko fay lu kawe njort. Innahu man yattaqi wa yasbir, wala man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin. Tomb bi ñuy fàttalante dañ koy tënk ci benn ci jikko, benn ci yi nga xam ne ku ko am kenn gënatu ko jikko. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon li tax ñu yónni ko mooy dafa ñëw xool, seet, settantal, seppaliwaat waroom jikko yu rafet yi, mu xool fa ca dëng daay, mu jagalaat ko ba mel na sunu Boroom bëgg. Ku ko ca ëmmagutoon mu jox ko. Innama bu'istu li utammima makarima al axlaaq. Jikko moomu nag, tomb bii daf cee am solo lool, muy lewet. Lewet nag, ab safaanam mooy wex. Lewet, lewet na, ku ne mën na koo jëfandikoo, waaye lewet domm nag fa la nit dox war a jëm. Waaye wex lu ci nit am ëpp na, sakkantuma wex xaat. Gone yu ndaw yi nga xam ne ay doomu aadama lañ, ñu tuuti, xàmmeeguñ dara, dara, dara. Léeg-léeg nga xool ko, sexal ko loo xam ne day gaññi yàbbiwaat ko. Daa wex, dafa lewetut. Waaye su jooy ya mettee, nga jël kuddu su ndaw su tolloog moom, tànqal lem defal ko ca, balaa jooyaat daa jeex, da koy taqamtiku ndax dafa lewet doom. Lewet bu yàgg daanañ wax ne ñàng ñàng ba niroog ku àndut ak sagoom sax mënees na ko dégg di ñàng ñànglu, dégg naan da ngay ñàngal rek. Waaye nag yor melokaanu ku ñàng te fekk ak dese moo ko ko tegit, ku ne war na ko moytu. Am na ku ñuy wax kenn ci gaay yu baax yi, Ash-Sha'bi, dafa am waa ju ñëw tiim ko, yàq ko lu mel ni am xayalit ci wax ju naqari dégg. Wax ba àggal, mu ne ko: "Yaa wax àggal nga?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, li nga wax de ci man, su fekkee moo ne ci man, Yàlla na ma Yàlla jéggal. Bu fekkee nag nekkut ci man, yaa ma ko sosal, Yàlla na la Yàlla jéggal yow." Kon boog lewet jikko rafet na ba tàyyi, waaye suñ xoolee boroom mu wex xat, da ngay dégg sax kuy fëgg dënam naan: "Man damaa naqari dara, mooy damaa weex rek, lewetuma." Koo dégg mu wax ko ñaare, yaruñ ko, jaarut fenn ci fu ñuy jaarale góor ñi. Lam xam mooy seen ëtt ba kese, ñu daa ko neexal, gëmewuñ ko, seen waa kër gëmewuñ ko kese, man damaa naqari dara. Am na sax lu ko gaa yi tontu loo xam ne neexut a dégg, naa ko boo naqari dara wan ko ñii ak ñaar. Wax mën na fa tàmbalee. Ñam koy wax, moom ma koy wax ak ñam koy waxal, kenn lewetu ci. Kon lewet, bu ñuy wax jikko ju rafet dëgg dëgg, moo cosaan la. Moo mën naa doon ci fondement ba bokk, mën na caa bokk, ndax lii fondement tabax jóg du lenn kese, waaye moom bokk na ci yi ci gën a dëgër, lewet. Ku lewet it, foo ko fekk xel mu rafet lay yor, ndax du tooñ, du fayu ak tooñ.
Foo ko fekkit ku moom bakkanam lay doon, ku mën a wéy ci lu ne lay doon, ndax di ko teg mu mën a teg bàyyi mu sedd. Loolu it bokk yi ku ne mën na ko, war na ko wut, rawatina suñ jamono. Ku ko mel daal na xam ne mbiram yéeg na kawe te dootu wàcc mukk. Te it ku jaxasoog yow dana la teg foo xam ne du fa teg ñu bari. Foo ko fekk it mujj gu rafet lay am. Bu demee ba mënatul dara ci ay cëram, benn muy ak ji ak dund gu yàgg rek jeexal, kattan gu jeex ji sëñ bi doon fàttalente léegi, nga xam ne man ngoo gis te leen koy yoot te dana ko jàpp. Su demee ba àgg foofu, ñépp koy taxawoondoo benn yoon, ndax daal lewetam bi muy dund. Waaye it fuñ na la moo def lii rek, da nga xam ne ku lewet a fa jaar. Moo tax Sëñ Fallilu Mbakke bañ ko ne diw lañ yóbbu nii ci armeel ya ba dikk, dane ah, ku bari woon jàmm la de. Te ku ne ci jàmm di dund jàmm mooy ku lewet rek, boo ko noppee gut it, noppee gis it ma ngi ca jàmm. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Suñu Borom subhanahu wa taala du taggaate, waaye dana kañ jaam bi. Bokk na ci kum kañ ba fi mu toll nii aw turam bari nañu ko tudd, ñu ngi koy wooyee. Jaar-jaaram du far mukk ba ci Tabaski calaa. Moom Seydina Ibrahima alayhi salaam, Yàlla xool na ko ba xoolaat ko, te xool door a xam ñun lay dal, waaye dal suñu Borom. Waaye daf ñu ci doon jox misaal, daf ñu ko doon joxoñ ne Ibrahima mii ku lewet la, ku bàyyee Yàlla ak boppam la, du tiit du jàq, ndax daa lewet doom, bàyyee lépp Yàlla, lu ko way def mu ne Yàlla. Am na ku ko doon roy, kuy roy yonent yi ak ñu baax ñi. Dafa taseeg ca jamono yooya ab takk der, takk der yooyu wuut nag suñu yos, ku ko séen da ngay wàcc yoon wi bàyyee ko ko, te fekk mi ngi dox ak tànkam ni yow, te mën ngaa jaar ca wee mu jaar ca wee, waaye kenn daawut tase ñoom ci kaw yoon. Taseeg moom nuyu ko, ku baax ka ne jonn taxaw ak moom, mu ne ko dëkk sangam lay laajte, fekk mi ngi toll ak armeel yi. Mu ne ko ma ngi ne dëkk ba lay laaj fu mu fi toll, mu ne ko ma nga ne mu ay armeel nga may wax, daal di koy bitti loxo, mu ne këpp, ndax ka ko doon bitti loxo ponkal la, mooy moom muy ko yam rek. Jógaat taxaw, mu ne koy dëkk ba laay laaj, mu ne ko ma nga ne, joxaañe ko armeel yi. Lam xas ba jàpp kenn mënu ko ca génn. Am ku ko séen ku neewoon ca tool ya, ñëw ne ko xanaa xamoo ne kii mooy diw ngay jaar ak moom fii, say moroom day kenn du jaar ak moom fii, ku ko séen da ngay summi say dàll toog ba mu jàll, ndax fii la toll ci Yàlla, faa la fa toll. Waaja teg lam yoroon ci ay gànnaay, àgg suuf, baal ma, jéggal ma, lu ne mu wax ko. Mu ne ko saa ba nga ma jëkkee bitti loxo ma àgg suuf, laata may jóg nee naa Yàlla jéggal ko lu bari, ba mu jéggal la ma soog a jóg. Seydina Ibrahima moomu nag jullit yi di roy, te moom la waxoon suñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fattabi, summa awxayna ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifa. Seydina Ibrahima moom la Yàlla ne ko danaa la may, te may na ko doom joo xam ne ji jikkoy baayam la yor, dafa lewet doom. Fa basharnaahu bi gulaamin xalim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi nettali, waaye bo moom jëmmam ja la jubloo wax. Nee na amoon na ci jamono yonent boo xam ne ñam ko séqaloon àgg nañu ak moom foo xam ne teg nañ ay want ci aw yaramam ba nàccal ko, ba sax ma ngay deram bi, doon na deram bi, deret ja juy car-car yi jóge ci jëba jëm si ci bakkan. Waaye kooku xam ngeen lu mu doon waxa, jéemutu nan xàmmee naa leen, jéemu diw moo ma ko def. Waaye la mu doon wax mooy rabbi ighfir li qawmi innahum la ya'lamun. Yàlla, Yàlla nga jéggal ñii, ñàkk a xam moo leen dal. Xanaa kooku doy na sëkk royukaay. Moom ci boppam mas naa wax Sayyidatuna Aysa ay yoon yoon, ba mu koy laaj noo def ak waa Taif, fii Taif la ko dale woon. Li tax man Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boppam la ci jublu woon. Da ngay gis Yàlla naan alhamdulillahi rabbil alamin, mel ni ku fi nekkul.
Arrahmani rahim, maliki yawmi ddin wala maliki yawmi ddin. Dellu jàkkaarloo ak boppam, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dellu jàkkaarloo ak boppam, ihdina siratal mustaqim. Moo tax mu naan am na ci yonent yi kok, waaye boppam la ci jubloo. Wax na Sayyidatuna Aïcha ay yoon ne ko, ba mu ko laajee Taif ak nu ñu demee woon, tey waroon naa ko fekke. Mu ne ko, wax dëgg Yàlla du ma sa jaaraat, waaye daal daj naa fa la ma fa daj. Laqad laqitu min xawmiki ma laqit. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam nee na jàmbaar dëgg doonul koo xam ne kum bëreel rek jàggi la ruur, waaye jàmbaar dëgg mooy koo xam ne saa buñ ko defee lu naqari ci xolam, mu bësanteeg bakkanam ba daan wex. Wex mbokk mu ci kër mer la bokk. Wex day génn ñaar, te bu génnee ci kër mer la jóge. Nee na woon ku mu doon dénk, laaj ko dénk ma, saa bu ñëwee mu ne ko waat laa taxdab, dénk ma, mu ne ko bul mer mukk. Mu del si waat, demaat ba mu yàgg mu fàtt, mu defee ne fàtte na ko, mu ñëwaat fekk ko ci galfan, dama bëgg nga dénk ma, mu ne ko bul mer. Dal ko ne mer ci seytaane la bokk. Saa boo meratee wala ñu wax la lu ko jar, neel pat, ndax mer ci seytaane la bokk, te seytaane ci sawara la ko Yàlla bind. Waaye nag koo xam ne ku ko ne njoos mu ne njoccet, njoccet rek doy na, waaye njoccet ba Alxuraan naan kuñ ci tooñ te mënoo jéggale, xisaas lu jafe la, fayul lu toll ne lañ la tooñoon ak a jafe. Moo tax mu ne ku mën a jéggale moo gën. La ci gën a fës ci xisaas mooy lu ñuy def nit ki ci aw yaramam, su mënta jéggal na baale. Wa lakum fi lqisaasi xayaatun ya ulil albaabi laallakum tattaquun. Neewoon na it, wa katabna alayhim fiha, kuñ toj bakkanam, kuñ rey nañ ko rey, kuñ toj bakkanam ñu toj bakkanam, bakkan kooka, kuñ tuur bëtam noona, kuñ dagg ab noppam noona, kuñ damm bëñam noona, kuñ gaañ nii rek muy car-car yi noona. Waaye li gën a jafe mooy li tax suñu Boroom ne fa man tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratun la, ku jéggale moo gën, mooy fayu yam ca rek moo jafe. Su fayoo yam ca moom def na lañ santaane ci bu munta jéggale, waaye nag fayu yam ca moo jafe. Moo tax mu ne ku mën a jéggale nag, fa huwa kaffaratun lahu, jéggal gim jéggal kii ko tooñ jaare ko ci jëm yooyu ma lim, fa huwa kaffaratun lahu, Yàlla dana jaar faral ko lu bari lu mu defoon suñu Borom, loo xam ne Yàlla ak moom, Yàlla rek ko xam, te ma nga ne woon mugg ak moom, Yàlla dana ko caa teg mbugal ëllëg. Kon boog Yàlla noonu Yàlla dimbali ba defal ñu ci jikko yu rafet yi jenn jikko, waaye buñ ca am danañ ko rawee ñu bari. Waaye ku lewet yii ñëw ci jikko yu rafet yépp mën naa tegu ca kawam, jol joli jëm kaw. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Fii ci dëkk bi mag a ngi fi woon moo xam ne nit bind na ko bataaxal bu metti, jaar ak moom fu raw fa mu jaaroon ak saxaabi yi, mais mu jàng ko ci ay gëti boppam, ne jàngaloo ko kenn, da koo xool ba yàgg mu siggi ne ana ko bind bataaxal bi? Kooko ne moom moo ko bind. Ne ko jàkk di jaay fit wu rëy di ŋàngal. Mu ne ko, ah, la nga ci bëggoon a am nga ko. Da nga bëggoon ma jot ci, jot naa ci. Da nga bëggoon ma jàngal ko sama bopp, jàngal naa ko sama bopp. Da nga bëggoon mu naqari ma, naqari na ma. Waaye foofu laa ci yem. Xanaa xamoo ne ñi ba ñuy wulli, di ñu tàggat, di ñu jaarale fa ñuy jaarale, ñu mel ne yow mii ca la ñu woon. Ndax su ma meloon yow dama ko bind. Yaxfirullahu lana Wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.
Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si maktabatu Touba Darou Sam. Am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, mool asnan wala mool Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida, waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc. Fii si maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam, Nuuru Daarayni. Mbokk yi, gaaw leen gaaw woote si numéro yii di 77 233 24 39, 76 673 18 83 wala 76 661 09 19. Maktabatu Touba Darou Sam mooy barab bi leen yembal lépp luy jumtukaay ngir xam-xam, jaamu Yàlla wala ay yëre yu yiw a yiw, lépp leen fi fàggu ngir seen bànneex.
قدست سري يا قدوس متليا.
Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la, dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque, am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل بجاي المنتقى.
Pour nos amis agriculteurs, yéen waa Touba ak li ko wër, soxlaatu leen ngeen di dem fenn. Ñëw leen, ñu ngi nekk fii ci rond-point héliport Touba, CCPS Touba, 77 529 48 12, 77 082 31 18, CCPS Sacré-Cœur VDN 33 868 78 68 wala 77 615 32 32, CCPS rue Valmy 77 082 31 18 wala 33 821 14 80, CCPS rue Tolbiac 77 401 55 69, CCPS rue Fleurus 77 122 23 42. CCPS, la garantie de la satisfaction au prix halal.
Touba ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Te it ni mu doxee ak fi mu àgg, niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa. Déedéet, dëgg Sëñ Tuubaa moom amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko, war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn. Fu ngeen bëgg mu àgg fa rek dina ko mën na ko, dina ko weesu. Ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon, fii lañ ma fekkoon, ma ànd ko yéen, ndokk bi nga xam ne caa bokkoon.